Réew mi, lépp lu fi alal réew mi yëpp ñoo ko bokk. Mun ñu fi nekk benn groupe bu ndaw nekk fi di aakimoo alalu askan wi, di def lu leen neex, askan wi di gën a ndóol. Bu ñu añee duñu reer. Ñu jël ay Sénégalais yoo xam ne dañ leen teg ca kaw, lu ñu bëgg ñu daggal leen, lu ñu bëgg ñu jox leen. Am ay Sénégalais yoo xam ni dañ leen di bàyyi ci jafe-jafe yoo xam ni dara mënaluñ ko seen bopp. Kooku nag, ñun ñi nga xam ni comprendre nañ yenn enjeux yi, ñun suñu rôle du toog di seetaan. Fii li fi xew ci aéroport bi dafa jéggi dayoo, parce que biñ koy joxe dañ ko jële woon ci ay lébu, daan ne da pour utilité publique dañuy jël espace bi def ko aéroport pour Sénégal gépp bokk. Lébu yi fi dëkkoon nangu loolu, parce que loolu mooy yoon ci réew moo mën a dem. Léegi kon bu ñu demee ba ne aéroport dañ koy tëj, kon li doon yoon mooy ñooñu nga xam ni ñoom la ko seeni maam joxe woon avant les indépendances, ñu jox leen seen wàll ci loolu, ndaxte ñoom it ñoom ñoo ci gën a yey. Bu ko defee li ci des ñëpp bokk, ñu xool ay yan service d'utilité publique lañ fa mën a def. Léegi nag fii ci aéroport bi, li fi def mooy ñëpp gis nañ ñu ci diir bu gàtt loo xam ne daanaka ëppul at, ci benn at rek, pour ñun ñu xam fii yëpp mooy bi ñu ko tëjeeg léegi, ñu gaawantu bàyyi entreprise yi, ay nit ñoo xam ñu ngi fii Sénégal aki moo suuf si, tabaxa fi ay R+10, ay R+15, ay R+12. Yéen ñëpp ngeen gisal ko seen bopp ci diir bu gàtt. Ñoom ñëpp d'abord fan lañ teg ñu jël suufu Sénégal gépp gi ñëpp bokk ñu koy jox benn groupe? Mais ensuite ñoom fan lañ jëlee alal jin fi def? Parce que lii mënta nekk. Ensuite le aujourd'hui dañuy wax ne arrêté nañ. Yéen ñëpp yéen a gisal seen bopp. Waa ñëpp tabaxandoo en même temps, amul kenn koo xam ne da ngaa toog sa morom di tabax ngay kii. Yéen ñoom ñëpp ko déggoondoo, pousse toj daaneel mbiru aéroport bi, pousse ko, avancé ko le temps que ñu mën a nëbbutu pour tabax. Léegi nag mettre les Sénégalais devant le fait accompli, maanaam jàpp ne bu ñu ko tabaxee ba mu pare kenn mëntu koo toj. Loolu moo tax ñuy gaawantu, ñoom ñëpp a tabax te dañ koo tabaxandoo ci benn at. Fan lañ jëlee suuf si? Kan moo leen ko jox ak ban droit lañ am pour ñu jox leen ko? Ñaareel bi, alal jën fi def, fan lañ jëlee xaalis boobu? Parce que lii ku ko gis, immeuble boo ci jël lu ci ëpp am na mat ëpp na milliard. Bu ngeen xoolee fii ñu taxaw, immeuble bi ñun la benn nit moo ko moom, nga xam ne lu mu gàtt gàtt mat na 2000 mètres carrés, nga xam ni lépp la tabax, espace bi mu fi am yëpp da koo tabax, tout est bâti. Waa léegi kii fan la jëlee xaalis bi? Fan la ko jëlee ak ku ko jox suuf su toll nii ba mën fee tabax lu toll nii? Réew mi, il faut affaire ñu teg ko ci yoon. Donc ñun ce que nous demandons mooy ki d'abord ñii nañ arrêté, parce que fii arrêté wuñ, ñi ngi ko ne di tabax. Boo xoolee fi ñu fi romb yëpp, ñi ngi ko ne di tabax, te dañ ne woon ñoom nañ arrêté, arrêté wuñ. Loolu mooy première chose bi. Deuxième chose, parce que kan moo leen autorisé? Fii koo ci taxaw du am autorisation de construire, kenn du def tableau, parce que mënoo taxaw di tabax kër sax dañ lay imposer nga am autorisation de construire. Waxantuma la ak immeuble 12 étages, immeuble 15 étages, immeuble 10 étages yi fi nekk, kenn xamul nu mu toll. Angle boo taxaw taxaw ay milliards moo fi nekk. Léegi nag ku ci nekk booy tabax, xanaa da nga wax ne yow nii kii moo la autorisé nga tabax. Mais toba caag rek immeuble yi di jóg comme ça, ah, ci kaw aéroport boo am si ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy mettre en danger tout le peuple sénégalais. Donc loolu xel mënu koo nangu. Kon loolu moo tax ñun ñu taxaw jël suñuy responsabilité, wax ne lii xew fii mënta continuer. C'est-à-dire que nous demandons aux nouvelles autorités de prendre leurs responsabilités, ñu jël seeni responsabilité pour que lii ñu leeral ko. Ñun nag leeral ko, ñu xam kan moo joxe suuf si ak nan la ko joxee, yan këyit la am pour joxe ko. Ba noppi nag léegi ñi fiy tabax, fan lañ jëlee alal ji ñuy tabaxee? Parce que loolu aussi mënta continuer. Ñu ensuite ñi nga xam ñoom ñoo war a saytu lii, muy waa DSCOS, anañu? Parce que DSCOS booy tabax sax sa kër te amul autorisation, dañuy ñëw ni arrêt DSCOS. Waxantuma nag ñoo xam ne fi ñu taxaw di ko tabax danger la pour tout le peuple sénégalais. Kon nag ndaxte fii ñu taxaw mooy zone de crash bi.
Zone de crash, waaw.
Donc
Bu am problème buy daanu ba daanu ci Daanu ci àll bi.
voilà. Donc Voilà, parce que yéen ñëpp yëg ngeen ni tey ci fajar, ci 1 heure du matin, fee ca aéroport AIBD dafa, d'ailleurs AIBD yëg ngeen dañ ko tëj tey.
Léegi àll amatu fi ay.
Li tax ñu tëj ko mooy dafa am avion boo xam ne dafa romb piste de décollage bi. Bi mu ko rombee mu crashé, mais ci zone de crash bi la dem. Kon pour woon leen importance su zone de crash, parce que tey exemple la, tey jii nga xam si ci la ñëw ci site bi, dafa tombé ak AIBD am même problème bi. Maanaam Yàlla lépp lu muy def rek da koy programmer. Ñun ñii booba xamuñu woon ni dina tombé. Man ak Clédor Sène mi ni li ñu bëgg a def nii pour leeral Sénégalais yi li xew fii ci aéroport, que dina tombé Ak AIBD am problème boobu mu am, maanaam pour que Sénégalais xam kon danger wu ñun li nga moom la ñu bëgg a wone, parce que AIBD bu fekkoon ni tey zone de crash boobu defoon nañ ko comme nii, bàyyi nit ñu tabax fa ay immeuble, kon tey avion bi su dérapé génn piste de décollage bi, kon du dugg ci zone de crash bi, day dem daanu ci immeuble yi, daanu ci kër yi, rey ay nit. Moo tax ñuy def zone de crash ci décollage bi comme atterrissage bi. Fii nag lépp joxe nañ ko, dinañ ànd ak yéen ba ci fi nga xam ne fi lañ fi la fi fi la fi la fi la fi la piste bi nekkoon, pour ngeen xool dégâts yi ñu fa def ak immeuble yi ni mu toll, ñuy sortir de terre, mais ke boo xam ne kenn mënu ko expliquer, amul benn mu nekk benn cité boo xam ni Sénégalais yëguñu lu xew. Te cité bu ñu fi mën a wax bii presque moo ko ëpp doole, parce que kii c'est une ville boo xam si kenn ñu bëri yëguñu ni Sénégalais yi waa ay immeuble kese yoo xam ne amu ci benn boo xam ni mën nga koo tabax ci moins de 300 millions, muy kër yu ndaw ndawaane, ñooñ ñooy ay 300 millions. Mais ñu des ñëpp, immeuble boo jël lu mu gàtt gàtt dana def lu mat milliard, te kenn xamul nu mu toll. Léegi nag lii ñun suñu position mooy bu ko état toj, état war la toj lu mel nii parce que sunu alal la. État war la toj lu mel nii parce que sunu alal la, sunu alal la, ndax suuf si ñun ñoo ko moom, ñun askan wi. Ñi ko jël amuñu droit jël ko, ki leen ko jox jaarul yoon. Ñi bu fekkee amuñu benn autorisation, jalgati nañ yoon, parce que amoo droit tax tabax ci suuf soo xam ñëpp a ko bokk. Beneen bi mooy alal jën fi def moomuñu ko, parce que bu fekkente ne yow ñun ci tur yin fi nar a lim ci kanam tuuti dina gën a leer, parce que daan génne liste bi. Tur yin fi wax ñoom ñëpp kenn mus ci am ab entreprise wala ñu am dara. Ñoom ñëpp ay ndombay tànk lañ amoon ci réew mi, wala ñu jege réew mi, wala ñu jege nguur gi, jege nguur, jege nguur. Ñenn ñi sax amuñu sax poste ci nguur gi, mais dañoo jege nguur gi. Liste bi su génnee, Sénégalais yi daan dar seen gémmiñ. Kon nag ñooñu nga xam ni dañoo ñëw fii, ñoom amuñu fenn fu ñu teg la ñu def, nga xam ne ku ko ci def sax waroo war ngaa mën a justifier fan nga jëlee alal ji, parce que koo xam ne mosoo am xëy, yow jege nguur rek nga def, nga mën a tabax ab immeuble boo xam si ëpp na milliard. Kon ça veut dire que yow def nga li ñuy tuddee enrichissement illicite, maanaam alal ji fi nga ko jëlee jaarul yoon. Kon nag comme alal ji jaarul yoon, loolu rek war na tax kon ñooñu bu ñu toj, parce que man li ma gëm, alal sa alal doo ko yàq. Man li ma gëm, nit du yàq alalam. Immeuble yi nan ko bàyyi mu yegg, bu ko kenn yàq, mais buñ ko bàyyee mu yegg ba pare, na ci état teg loxoom. Bu ci état teg loxoom, ku ci nekk nga justifier fan nga jëlee alal ji ak kan moo la jox terrain bi ak nu tax nga def ko. Léegi bu ko defee état bu dee ñoom mun ñu koo àggale, état àggale immeuble yëpp. Bu ko defee bu ñu àggalee immeuble yëpp, état def vraiment li mu ci war a def pour que Sénégalais yi ñu tegal leen ay conditions yi leer pour ñu mën ci accéder, ñëpp yem ci, parce que liñ ko defaree sunu alal la. Parce que bu dee enrichissement illicite ak nu mën a jaare, même blanchiment d'argent, yooyu yëpp c'est des dégâts yoo xam ni waruñu seetaan kenn di ko def ci suñu réew, parce que loolu day delloo ginnaaw am réew. Kon nag ñun li ñuy conseil état bu Sénégal mooy site bii buñ ko toj, site bi bu ko kenn toj, mais nañ ko récupérer pour le Sénégal, nañ ko boole ci patrimoine bâti de l'État, nga xam ne dañ koy àggale. Bu dee ñoom fii leen mën a yem, ñu àggale ko ci turu état bi, récupérer ko. Ku ci nekk boo mënee am ay justificatif yi wane ne yow alal ji yaa ko moom, nga génn say preuve. Bu dee da ngaa am luy wane ne suuf si am nga droit accéder ci, nga génn say preuve. Bu ko defee lépp leer. Mais daal mun ñu nangu lii di continuer Sénégal, parce que lii daf fi war a jeex. Sunu aéroport mënuñu nangu nit ñi dem caxat caxeeku caxateeku nii di def leen neex ba noppi. Nag on rappelle aux Sénégalais que arrêté wuñ travaux yi, mi ngi daw.
Non, la preuve est là. La preuve est là.
Ba léegi arrêté wuñ li nga xam si moom moo am ci site bi. Léegi nag bu ko defee ci kanam tuuti daañ dem ci yeneen partie site bi, dem ba woon Sénégalais yi dégâts yi fu mu toll, parce que ñoo ngi ci entrée bi, gisaguñ sax le dixième de ce qui se passe sur le site. Léegi nag incha Allah daañ dem ci site bi, dugg ci site bi, won leen li fa xew, won leen ay immeubles yu toll nii yoo xam ne benn nit a koy moom, nga xam ne lu mat 2000 mètres carrés, lu mu gàtt gàtt mat na ko, wala 2500 mètres carrés, ñu tabax ko. Ko ku dégg sax xam ne ay milliards yi milliards yi milliards moo koy tabax. Léegi nag loolu xaalis bi waa ki ko moom kan la, kan moo ko jox suuf si, fan la jëlee xaalis bi mu ko defaree, et cetera. Surtout que ñun tur yéen gis ci site bi, ñoom ñëpp kenn amu ci entreprise bu ñuy coow côté en bourse, kenn amu ci alal, kenn ñu bëri ñoom amuñu woon am xëy, nekk ci nguur gi donc lañ nekkoon, wala poste yan amoon ci nguur gi bu doon lan fay fayeeku yëpp pendant 12 ans yi fi nguur gi def, mënuñ caa tabax sax ab terrasse ba fay tabax lu toll nii. Donc loolu aussi c'est un problème boo xam si il faut ñu leeral ko incha Allah. Donc maa ngi jox kàddu gi bu fekkente ne am na keneen ku bëgg a jolli.
Dañuy continuer.
Wala ñu continuer ci site bi, bu ko defee ñu leeral li fi xew.
Dafa bëri.
Jërëjëf.
Dafa yaatu.
Jërëjëf.
Yow miy laaj fan lañ nekk, ñu ngi fii si aéroport bi.
Waaw, jaajëf mon frère.
Alors mi ngi noonu, comme nu leen ko junjee, ñu ngi fi nga xam ni moom mooy ancien aéroport Bu Léopold Sédar Senghor, nekk fi nga xam ni moom mooy fii ci Yoff. Comme nun ko defee woon démb ci entretien bu nu amaloon ak ki nga xam ni moom moo di Clédor Sène, dégg ngeen révélation yi nga xam ni jotoon na ko daal def. Alors wàcc nañ ci li nga xam ne nag moo di ci terrain bi, preuve à l'appui. Gis ngeen chantier yi nga xam ni moom moo fi daa di nekk, daanaka ay immeuble rek nañ fi daa di gis. Umpale wu leen ni jamono yi la ci ginnaaw kii di njiitum réew mi, président Bassirou.